Seen vidéo bu bees, jàng anglais ci wolof ak français. Bu nekkee ku bees nga fi, bul fàtte abonné wu.
I try to reach you, I can't hide how strong the feeling when
Comme ni ma koy waxee rek ni jàngalewuma, damay partager. Alors tey li may partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw.
All my senses.
Will it rain today?
Ndax dina taw? Ndax dina taw? Ndax dina taw?
Today it is very hot.
Tey dafa tàng. Tey dafa tàng. Tey dafa tàng.
Today the sun is shining.
Tey jant bi dafa génn. Tey jant bi dafa génn. Tey jant bi dafa génn.
The weather is very good today.
Tey kilima bi neex na. Tey kilima bi neex na. Tey kilima bi neex na.
What would you like to buy?
Loo bëgg jënd? Loo bëgg jënd? Loo bëgg jënd?
Alors di leen wax ni rek fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci wolof ak français. Di leen wax ni rek ni vidéo yi, c'est chaque lundi, mercredi et vendredi. Alors bu nekkee ku bees nga fi, bul fàtte abonné wul et à lundi incha Allah ci beneen vidéo jàng anglais ci wolof ak français. Merci.